Nanu génn ñëw voté. Bi ma nekkee si yoon wi, maa ngi dégg leader yu bëri di jàmbat, wax ni nit ñi génnuñu voté. Kon kay ñi ngi ñaan ñëpp génn voté. Ñëw naa voté si jàmm, fekk fi ay représentant wu parti, yëf yi aw si yoon. Lii rek la ñu bëgg. Damay fàttali ñëpp nag ni leen kenn du gañe ko dul Sénégal. Su vote bi jeexee, kenn moo war gañe, mooy Sénégal. Mooy Sénégal jële fi ndam lu kawe, wane ni pays boo xam ni démocratie daf fi sax sax bu wóor, pays boo xam ni, réew moo xam ni jàmm daf fi sax sax bu wóor. Moo tax maa ngi ñaan sama mbokk sénégalais yépp, képp kuy wut da nga wut pour jariñ Sénégal. Kon nanu fexe, incha Allah, su vote bi jeexee, Sénégal gagné.